Bopp yabooy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp yabooy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu dama koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Grand, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi jégalu.
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi xale yi.
Bàyyi sama yére bi.
Léegi.
Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax yow naa xaalis fekk boo fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Allo Ndiaye. Waaw, bala ngaa dem nga jox ñu transport. Ma ne bala ngaa dem nga jox ñu transport pour kii, pour jëli mbër yi ku ci daan.
Non, non, si biir. Ndeysaan, cey ji waay Jàmbaar Production bi nekk li nga xamante ni moom mooy seen première journée. Ndeysaan, c'est beau. Ndeysaan, xoolal ma fay. Oh, lii c'est beau, nice na, macha Allah. Journée day saf journée wala mu bago. Ndeysaan, wala ma étincelle yi. Oh, daf may fàttali 31 décembre. Bonne et heureuse année. Ndeysaan, dama koy fàttali. Cey bi combat. Mor, Mor mënul ñàkk. Mor, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, kontaan rek, kontaan rek, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ñëpp a si jàpp. Waaw, bëgg naa trop.
Tey nga tëgg combat, tey stade bi fees dell, ñu ne musu fee am wala bëriwut.
Waaw Fatma Dia, xam nga làmb, wax dëgg Yàlla, li ñu si war a def wees na lii sax. Amaana si kanam Sénégalais yi dinañ comprendre ñun suñ vision si làmb quoi.
Soo paree ci journée bi, yéen a ngi dem ci Papa Sow ak ki nga xamante ni moom mooy si.
Waaw, avant yooyu sax ñu ngi si ay combat yoo xam ñu ngi si suuf. Yàlla na sotteeg jàmm rek waaw.
Ndeysaan, kookoy Mor, le coordinateur de Jambar Production. Ndeysaan, wuri wa dem na këng, waxi mag dem na nday taali faf jël am loolu ko gars yi di waxee. Dama déggul olof, mbokki internet yi. Ñaari mbëri, Franc de moom mi ngi def ay mouvement, di def ay 1 2 3, ay 1 2. Ngelaw li de la koy def, di def ay déplacement. Soq it pare na. Ndeysaan, kenn ku nekk ndeysaan tàggatoo nga ak sa bokk. Oh ndeysaan, bu lamb tolloo fii, émotion yi, ndeysaan, ndeysaan, ñoom stress cey ñi far. Nee naa combat la boo xamante ni ndépp ba mu toog taxawee ba tey, marché yi ndeysaan, bureau yi, multi service yi, stade yi, ndeysaan, lépp gars yi dañ doon werante. Sokh wax na lépp, Franc wax na lépp. Dem nañ ba seeni dernier virage wala seeni dernier wax, 30 secondes la ñu wax. Kii na ko ndeysaan, Sokh wax ko wax joo xamante ni ne ko man li nga yaakaar boo yaakaaree li nga yaakaar du am. Ndeysaan, Modou Lo wax na, Eumeu Sène wax na, Ama Baldé wax na, Papa Sow wax na, waaye ñi wax ñëpp ci biti lañ yam. Diggi géew bi jëf mooy am, muy Sokh ak Franc. Mbokk yi, 21h08 moo jot, arbitre siffleegul, mi ngi wax ak ñoom li làmb bañ ak li làmb nangu. Malick Ngom, mbokk yi, mooy arbitre. Ndeysaan, nee na Sokh puusal nii arrière yaak Franc. Laaj na arbitre de tous bi, laaj na ki bi jàkkaarloo, laaj na Franc, laaj na Sokh. Arbitre sifflé na ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Sokh, Franc. Il fait 21h08. Ndeysaan, Franc def 10 combats, 10 victoires. Sokh def 14 combats, am 4 défaites, am 10 victoires. Ndeysaan, mën nañoo wax ni ñoom ñaar ñoo tolloo. Mu nekk xale yoo xamante ni ku ci daan da ngay dem am ñoo fekk ji. Mu nekk combat bu am coow, combat boo xamante ni àdduna ñëpp a koy seetaan. Boo leen gisee stade bi ni mu feesee, nga xam ne combat amateur la, combat lamb la. Ñoom ñaar dañoo jaay seen combat. Waaye nag mbokk yi, Sokh moo ñu woon kanam, Franc moo ñu woon ginnaaw. Ñaari xale yi ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, Sokh, Franc. Ma xool ba xam 30 secondes yi, 30 secondes yi dina mat wala du mat. Ba ma xool ba xam waxu mbër la. Ndeysaan, Sokh, Franc. Sokh nekk xam sa cosaan. Oh, Sokh, Franc daje nan. Oh, Sokh, Franc. Ndeysaan, ah, Sokh, Franc ñi ngi xeex. Waa jàpp na ko. Oh, Sokh jàpp na. Sokh, Franc, Sokh, Franc, lii lan la nii? Sokh, Franc ñi ngi bëre. Franc jàpp na. Sokh, Franc, Franc, Sokh ñi ngi dem ja. Waaw waaw, tegal na ko sees. Waaw waaw, Franc daan na ko. Ñi ngi dem ja. Waaw waaw, tegal na ko sees. Waaw waaw, Franc daan na ko.
Waaw, Franc daan na Sokh. Franc daan na Sokh, da koo tegal 16. Franc daan na Sokh, da koo tegal 16. Franc li mu waxoon confirmé na. 11 combats, 11 victoire. 11 combats, 11 victoire. Franc, Franc waxoon na ko. Franc, qui arrêtera Franc? Qui arrêtera Franc? Oh, daan na ko jël bu rëy. Sokh Franc, Franc daan na ko jël bu rëy. Waa jàmbaar amati nañ mbër, waa jàmbaar amati nañ victoire. Franc na ko lamb bàyyi xel. Franc na ko lamb bàyyi xel. Franc na ko lamb bàyyi xel. Xale la, mi ngi wane ay preuve am. Franc defati na mbër. Kii arrêtera Franc? Xaw ma ko, internaute yi laa koy laaj.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.